Yéen annonceurs yi, yéen ñi nga xamante ni da ngeen a yor seen entreprise, bëgg lu jëm ci wàllum couverture médiatique, Ricap Business Group mooy solution bi, yéen la fi nekkal. Ricap Business Group di structure boo xamante ni nag dafay innover, muy yëngatu ci wàllum marketing, wàllum communication, ba ci sax li nga xamante ni moom mooy événementiel. Ngeen mën fa fekk nag personnel bu qualifié, bu dynamique, ak teg ci nag mën lool li ñuy def. Lépp loo xamante ni dafa jëm ci xeetum publicité, moo xam ay panneaux publicitaires, création de contenu, création de spot, roadshow, distribution de flyers, community management. Eureka Business Group édité site d'information www.sunugal24.net ak chaîne médiatique bi nga xamante ni moom mooy Sunugal 24, ñu leen di jox ay xibaar yu leer te wóor. Moo xam wàllum société, wàllum politique, wàllum tàggat yaram ak lépp loo xamante ni dafa soxal askan bi. Téléchargé leen application bi ci Play Store wala Apple Store. Eureka Business Group dafa yëngatu itam ci wàllum cinématographie ak première production à succès bi nga xamante ne andil na leen ko, muy Allo DG. Yéen annonceurs yi, lépp lu ngeen soxla ci wàllum visibilité ci seen ay produits, seen ay services, ba ci sax ci wàllum événement, mën ngeen ñoo woo ci 33 835 45 30 wala 77 715 07 23, 76 817 06 28, wala sax ngeen contacter ñu ci sunu adresse mail bi nga xamante ni moom mooy eurekabusinessgroup@gmail.com. Ak Eureka Business Group, soxlaatu leen di wër, gisal nañu leen.
Maa ngi leen di fay, chéri.
Lan ngay wax téléspectateurs yi Sunugal 24 tey jii nga xewle, ñu def déplacement ak dérangement ñëw? Tudd bi dafa mel ni tudd nañu ba pare.
Waaw, tudd nañ ba pare, dañ doon tudd noonu rek, dañoo aj, incha Allah xam naa bu ñuy aji mu gën a neex. Donc tudd la woon rek.
Ah, doom ji jigéen la, kuñ ko tuddee?
Jigéen la, waaw. Sama kin ko tuddee mag la ci sama jëkkër. Yàlla dafa def bi ma ëmbee ba diis mu gaañu, demoon bitim réew faju ji, far noppalu foofu. Ñu koy ñaanal Layla Samb, Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana. Donc démb nekkoon 40 guddeem, mu tombeek sama tudd, sama jëkkër jox ko tur bi, ma am ci contentement bu rëy, waaw. Macha Allah.
Tey ji ngay ngénte sa taaw la.
Waaw, non, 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 du sama ngénte taaw.
Ban yëg-yëg nga am?
Kontaan xanaa. Waaw, contentement bu rëy, macha Allah.
Ana sëñ bi?
Sëñ bi moo ngi fi, mu ngi fi, moo xam day laaxatu, nan ko bàyyi mu nëbbatu rek.
Ana génn nag ñu gis.
De, nan ko bàyyi mu nëbbatu.
Tey jii ñu gis ne sa mbokk artistes yëpp def nañ déplacement ak dérangement ñëw jàppale la sa bés bi, lan nga leen di wax?
Waaw, xanaa kontaan ci ñëpp, kontaan ci ñëpp, képp ku ñëw ak ku ñëwul, parce que ñu bëri maa leen téye ni leen defuma dara, tudd la woon rek, donc parce que dama xawoon feebar ak yooyu. Donc loolu moo taxoon mën naa bàyyi ba reposer ñu aji xew mi. Mais nit ñi ñoo xër sax. Ke am na ñoo xam ne moom dañuy sës yow ba loo xewle boo gëstoo gis leen. Donc ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp maa ngi leen di remercier. Mënuma fay sama mbokku artistes yi, man maag artistes yi moom altine ak talaata la, bis doxul ci diggante bi. Dañu ma bëgg, lu ma nekk ñu nekk ci. Mënuma fay benn sama nawle artiste bi laay walaay, ak sénégalais yi nga xam dañ ma ëmbale woon, ndax dama tollu diggante, Yàlla def ma lëz mi ma xamul. Waaw, lëz laa xamul woon nu ma koy def. Sama papa, sama xarit, lu mu nekk dama ciy nekk. Mënuma woo ma gàntu, mais boobu mënuma woon sax tourner, mais ak sa fans yi nga xam dañ lay xaar sax at, ma ne naa dem rek jéem leen bégal. Donc def naa ko, ñu am ñu ma tiitaloon nag, sénégalais yëpp di ma ñaanal, ñi ko foogoon ni dëgg la ak ñi nga xam ne sax xamuñu ni dëgg la, ñu ngi naan même bu dee daara ëmbul sax, ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Tey nag mucc naa ci jàmm.
Di leen Naka nga doon dundee grossesse bi ak série bi, amoon wa ay coono ak yooyu?
Waaw, xawoon na metti, xawoon na metti, mais ñi ma nekkaloon dañ ma comprendre, muy équipe bu Kooru Biddéew yëpp, équipe bu jaral na ma, ñoom ñëpp mel ni ku nekk moom moo toog sama place di ma soutenir, lu ma soxla ñu daw indi ko, su ma sonnee ñu ne ma noppalikul nga ñëwaat. Ba tax na mettiwul woon, parce que sama tournage de famille la, Leuz Média sama kër la, lu ma fay liggéey du metti ci man. Donc ñu accueillir ma, jàppale ma, Ba ma réussir personnage bi ma doon incarné ba mu jeex ci jàmm. Dafa jeex, gis nga, matul sax 20 jours ma accouché. Donc sant Yàlla, Yàlla def ma mucc ci jàmm.
Ku nekk xam na ne Daaro même bu ne day ndawal sax, affaire yi du ndaw. Tey programme bi nan lay tëddee, tudd bi?
Dañ ko léseral nii rek. Programme bi tëddeewul neen lu dul ñu toog ak famille bi, waxtaan, añandoo, naanandoo boisson lu sedd, après tudd suñ doom, ku nekk daal di dem. Bu ñuy àjji nag fii wàccee mu ngi noonu.
Merci beaucoup Daaro.
Merci beaucoup, kontaan naa chérie. Merci.
Fodé, ñu ngi lay nuyu, ñu ñëw gis la sa bésu doomu ndey, nga def ba mu baax, sañse, ñëw jàppale Daaro.
Waa Sénégal 24, maa ngi leen di siyaar, di leen nuyu bu baax a baax a baax, naan leen kontaan naa fekk leen fii ci sama bésu jigéen bi. Waaw, xam nga boo nee Fodé, Daaro nga ciy teg, boo nee Daaro, Fodé nga ciy teg. Kon nag waaw, affaire yi daal moo ngi noonu.
Tey jii Daaro di tudd doomam bu jigéen, nga ñëw jàpp ci, ban seede nga mën a def ci moom?
Waaw, loolu mooy li ma rek, boo gisee Fodé ci bésu Daaro, loolu mooy géej gi am na ndox. Te loolu sax defe naa loolu nit war mu ko mënu koo laaj, nit mën na ko mën a bañ a laajte, parce que dama ne Daaro mooy Fodé, Fodé mooy Daaro. Sénégal gépp fu mu tourné Fodé lañ koy njëkk a laaj, man fu ma tourné Daaro lañ may njëkk a laaj. Kon su ma ñëwee ci bésam, loolu benn la rek, moo ngi noonu. Te seede yi ma mën a wax ci moom mooy jigéen bu baax la, jigéen bu baax la, jigéenu sëykat la. Te dama koy ñaanal nag doomam ji, Yàlla na toog bañ koy muur comme niñ ko muuree woon ba mu am ko ci nii. Kon dama koy ñaanal baax a baax a baax, Yàlla gën ko booleeg jëkkëram, Yàlla gën ko booleeg fameem yaa, parce que jëkkër ji nag ku baax la, macha Allah. Maam may sa ku bëgg Daaro la, parce que imagine sa jabar toll ci benn niveau bi nga bàyyi ko muy zie ak si état bi mu tolloon. Waaw, dañ koy ñaanal daal, Yàlla na doom ji barkeel ba teral leen ñoom ñaar ñëpp, macha Allah.
Fodé ak Daaro, depuis Dina ma neex lañ leen gëj a gis ngeen bokk production. Est-ce que yéen a ngi xalaat àndaat defaat lu toj?
Ah, yow tam ñu dul ñu lu mënta tàggoo, faaw dañuy ànd rek. Pour maak moom dañuy dajewaat, te loolu léegi dina leer Sénégalais, incha Allahu rabbi, léegi rek du yàgg.
Fodé, lan moo tax ñu gëj koo gis?
Ah waaye yow, Sénégal 24, yéen fan ngeen ne?
Ñoo ngi ci réew mi.
Xanaa yéen san Suñugal 24, xanaa gisu leen capital?
Sunugal 24.
Ah, yéen capital a ngi toj, nga naa ma dama laa gëj a gis. Non, non, bul waxaat loolu. Maa ngi fi, maa ngi présent bu baax sax, waaw.
Projet yi fu mu toll?
Waaw, projet yi mooy li ma la wax rek, à part Dina ma neex ba Dina ma neex posé, maa ngi ci capital. Temps yi nag moom ci capital laay liggéey, te incha Allahu rabbi am na yeneen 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 yoo xam ne moo ngi ñëw, mais nag du lu ñuy wax jamono ji daal. May wax ak yow daal, ci capital laa ne, waaw.
Merci beaucoup.
Jaajëf.